Waaye français nam na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lem de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, dellusiwaat nañu am mbégte lool di leen nuyu, di leen ziyaara, di fas yéene dellu si ci loo xamante ni dooroon nañ ko ba jotoon cee doxal juróomi xaaj, maanaam juróomi épisode. Mu doonoon njaayum jaam mi nga xamante ni amoon na ci Bawol ba juróon xew-xew boobu nga xamante ni moo amoon ci Thiès ci 7 fan ci weeru avril 1904, te Serigne Dieye faatoon ca tubaab bañ doon wax Henri Chaton. Ñëwoon nañu ak yéen ca juróomeelu xaaj ba, ba ni Kànnaar Faal faate Jéeri, dagg bopp ba ak loxo ba, ba ñu jébbal ko tubaab yi. Fa nu tàgg woon ak yéen moo doon Prempeh mi nga xamante ni moo doon administrateur Thiès, doon commandant ba, ay daan teg woon na ci kawam. Coowul Thiès loolu nag dafa bari ay wax ak journal yu ci bind. Tey ci juróom-benneelu xaaj bi, sixième épisode bi, damay ñëw ak yéen ci loo xamante ni journal bu ñu doon wax Le Petit Journal, te mu génnoon ci 5 fan ci weeru mai 1904, daanaka weer gannaaw xew-xew ba. Article bi la bindoon, tudde woon ko Un drame colonial. Muy benn fonctionnaire boo xamante ni yëf yi Sénégal la ko fekkoon. Bi mu demee France nag, journal bi fekk ko Paris, doon waxtaan ak moom ci xew-xew bi nga xamante ni moo xewoon Thiès. Waaye ñoom tubaab yi, léeg-léeg ree da lay jàpp ci ñoom, ndax fonctionnaire bi moom, Kànnaar Fall ak Jéeri Joor Ndeela da leen a def ñuy ay sëriñ, ay chef religieux. Xeex gi nga xamante ni yàgg nañ koo xeex lislaam daf ciy feeñ, ndax kenn ku nekk xam na ni chef supérieur boobu Bawol di Kànnaar du ab sëriñ. Jéeri Joor Ndeela itam kenn ku nekk xam na ni du ab sëriñ. Waaye moom la mu bëgg a wax rek, nee na ay kilifay diine ñoom ñoo dal ci kaw tubaab yi. Muy mbir mu doy waar. Journal bi dafa titré Drame colonial, la vérité sur la mort de monsieur Henri Chautemps, le siège d'une résidence, la fourberie d'un chef religieux, le drame de Thiès, Et notre influence au Sénégal. Te kenn ku nekk xam na ni chef religieux moom, gaa yooyu mën nañoo doon lu ne ba mu des doon ay chef religieux. Mu ni nag ci journal bii di Le Petit Journal mën nañ cee jàng ci biir ay xeeti wax yu bari yu jëm ci faatu Henri Chatan boobu ca Thiès. Mu ni nag nettali yi nga xamante ni ñu ngi ko ciy nettali dafa wuute ba journal yi ñu ci bind, xibaar yi ñuy indi ay wuute def ci am. Ñu ni nag loolu li ko waral mooy xew-xew yi fa muy xewe ca colonie dafa sore ak métropole bi, maanaam li xew ci Sénégal, Sénégal ak France dañoo sori, ba tax na ñi leen di indil xibaar yi ay wuute def ci am. Ñu ni nag li nga xamante ni jële woon nañ ko ci enquête administrative bi nga xamante ni ba léegi ñu ngi koy wéyal, muy lu ñutu boobu nga xam ni bëgg nañoo xam yëf yi li ko waral. Nun journal bi am nañu occasion rencontrer démb, hier à Paris, l'un des hauts fonctionnaires du Sénégal qui a suivi de près cette enquête et qui vient de rentrer en France par le dernier courrier. Mu di nag kenn ci kilifa yi nga xamante ni bii nekk na Sénégal, am nañu chance su rencontrer ko, muy fonctionnaire bu mag boobu Sénégal boo xamante ni lu ñutu bi ñu doon ci doon def mi ngi ko doon topp di ko bàyyi xel. Moom nag bato bi mujj ñëw moo ko indaale mu jóge Sénégal. Waxtaan nañu ak moom. Mu ni nag waxtaan yi nga xamante ni waxtaan nañ ko ak fonctionnaire boobu, li ciy tukkee mooy xew-xew boobu nga xamante ni sunu jeune compatriote bi di français bi faatu na ca, du lu xewee ci mbedd, du lu xewee ci ab village, du loo xamee ni itam ab xeex bu ñu waajalutoon moo ko waral, waaye mi ngi xewe ci dëkkuwaayu commandant boobu Thiès, résidence boobu nga xamante ni nee na ay nit ñu ñuul, ay indigènes ñoo ko songu foofee nga xamante ni ci cong ma ca la ñu faatee Henri Chatan. Mu ni cong moomu nag ab complot la, lu ñu waajaloon la. Nit ñu ñuul ñi dañu ko waajaloon. Te nee na xew-xew yooyu il faut ñu seet ko ci ëppalu jullit yi, fanatisme religieux. Nee na ci fanatisme religieux boobu daal ci la ñu war a seet lan moo waral ñu faat Henri Chatan ak lan moo taxit xewewut ci mbedd, xewewut ci dëkk wala ci àll bi, waaye ci résidence kër commandant bu Thiès fa la xewe. Journaliste bi nee na loolu moom la fonctionnaire boobu tàmbalee ay waxam. Mu ni nag ki nga xamante ni mooy chef supérieur religieuse, moom tubaab bi nettaleem mi ngi bëgg a taqal l'islam. Kon ñu gis ni xeex bi ñu yàgg xeex ñooñ l'islam yàgg na lool, ndax ñoom tubaab yi ba ñuy fal Kànnaar fal, ñoom ñoo ko def muy chef supérieur du Bawol. Waaye fonctionnaire bi gis nga bi muy nettali journaliste yi nee na leen le chef supérieur religieux Du cercle. Te kenn ku nekk xam na ni Kànnaar Fall chef supérieur doon, waaye du woon sëriñu Bawol. Mu ni nag Kànnaar Fall moomu nga xamante ni ab jullit la, waaye mi ngi yor tur woo xamante ni bii ab souvenir la ak fàttaliku la colonel Canard mi nga xamante ni bii 25 at ci gannaaw doonoon na gouverneur bopp Sénégal. Gis nga bi mu nee Kànnaar Fall ce musulman la wax, lépp rek ngir bëgg dugal l'islam. Mu ni nag jullit boobu nga xamante ni mooy Kànnaar Fall te bàyyam tudde woon ko, kook 25 at ci gannaaw doonoon na gouverneur u Sénégal, muy gouverneur wala colonel Canard bi nga xamante ni moo lakkoon daaray Pire. Mu ne nag moom Kànnaar moomu mooy ndey mbill gi, moom la ñu jàpp ni xew-xew yi yépp mooma. Mooy responsable tëru gi nga xamante ni wala cong mi nga xamante ni song nañ ko tubaab yi ba faat ci Henri Chatan. Moom fonctionnaire boobu mu ni leen xaar leen ma wax leen yëf ya na mu demee, lii moo fa xew. Mu ni leen gorob Kànnaar Fall bu ñuy wax Jéeri Fall nga xamante ni moom it ab fanatique la, ku ëppal la, nee na it ku dangereux la, ndax lu jiitu lii amoon na ay jafe-jafe ak administrateur coloniaux yi doon saytu cercle Bawol bi. Mu ni moom Jéeri moomu nag moo bët sartu 1892 bi nga xamante ni bii chef religieux yi, sëriñ si yooyu Sénégal amaloon nañ ko ak wala xaatimante woon nañ ko ak Delamotte mi doonoon gouverneur jamono yooyu. Ba léegi au lieu mu wax ci ceddo yi, waaye dégg nga ba léegi sëriñ si ñooñ lislaam ñoom lay indi. Nee na 1892 gouverneur Lamotte amoon na convention bu mu signante woon ngir saafara mbirum jàpp jaam ñu doon wooyee ay captifs de casse. Mu ni nag moom Jéeri xëtt sart boobu la def, ndax dafa jël jaam yu ko Kànnaar joxoon jëfandikoo ko noo xamante ni bii dañ ko doon tere, te mooy jaay na ca, jox na ci ay xaritam. Mu ni loolu nag bi mu amee, xaadi ji nga xamante ni moo nekkoon tool gi maam Cheikh Anta tudde léegi Touba Toul, nee na to xaadi tool jooju moo tegoon ay daan ci kaw Jéeri. Nee na daan yi sax yemu ca, waaye xaadi bi dafa fexe ba jaam yi mu jaayoon ñu bàyyi leen ñu nguyaay libre. Nee na libéré jaam yi yemu ca, bàyyi leen ñu nguyaay, waaye dafa teg ay daan Jéeri Joor Ndeela, muy daan yoo xamante ni daf ko waroon a fay. Nee na bi loolu amee nag ci la ñu convoqué wala ci la ñu woolu ca kër commandant di monsieur Prempeh Jéeri ak Kànnaar Fall.
Nee na ni nga xamante ni bii moom la ñu baaxoo, bi ñuy wuy si dañoo ànd ak lu mat 20 nit, te 20 nit yooyu dañoo yoroon ay ngànnaay. Nee na gorob jéeri boobu nga xamante ni mooy Kànnaar Fall, moom ak jéeri bi ñu egsee, ñoom ñaar rek ñoo dugg wala ñoo yéeg ci premier ci étage bi, taxum kaw mi. Ñi àndoon ak ñoom, gis nga fi ba léegi fii les deux chefs religieux lay jëfandikoo. Nee na ñaari chefs religieux yi muy Kanaar ak Jéeri, xam naa loolu dana def ay ree ñi koy dégg. Nee na ñoom ñoo yéeg ngir fekk commandant Prempeh doon moom ak l'administrateur adjoint di monsieur Donis. Donis mi moo doonoon commandant civil boobu Lambaay. Moom Donis mi moo lakkoon dëkk boobu di Njonge. Mitital yi nga xamante ni xew na fa te nu ñëw ci 6 épisode. Donis moomu moom moo doonoon commandant Lambaay, waaye bi xew-xew bi di xew ci Thiès mooy ki toppoon ci commandant Prempeh. Kon nee na bi Kànnaar ak Jéeri di yéeg di wuy si Prempeh, ki topp ci moom doon Doni ak ñaari garde indigène, ñaari garde yu ñuul, ñoom ñoo nekkoon ca kaw. Nee na Jéeri ak Kànnaar bi ñu dugg see, ñu xamal leen ni leen sentence, maanaam lëkk xaadi ba tool ba doxaloon, la mu dogaloon, loola mooy wéy, te mooy Kànnaar Fall dana fay alamaanu 100 francs, yow Jéeri danañu la tëj 15 fan kaso. Nee na bi ñu waxee loolu, Jéeri ni leen déedéet. Nee na Jéeri dafa fipp ni loolu du ko def, ni commandant bi man na maa fay alamaan waaye duma tëdd kaso. Nee na commandant bi ni ko da ngay tëdd kaso, dogal bi daanu na te loolooy am, doo fay ko, doo fay alamaan waaye da ngay tëdd kaso. Nee na bi loolu amee, Jéeri dal di dox wuti fenêtre ba. Nee na dal di soqi ñaari sox ci revolver gi mu yoroon. Nee na loolu dafa mel ni ab signal la woon bu Jéeri waxante woon ak ñi mu àndal ni leen bu ma soqee sox rek na ngeen ñëw, ndax nee na signal boobu bi mu soqee ñaari sox rek la ñi mu àndaloon dal di daw songu escalier yi. Nee na dal di dugg si fi nga xamante ni fa la Jéeri nekkoon ak commandant bi ak Donis. Nee na bi loolu xewee, Prempeh gis ni nit ñu ñuul ñi daw nañu dugg ci biir résidence bi. Nee na moom commandant bi dafa dal di daw dal di dugg ci pukkus bi nekkoon ci wet gi, nga xamante ni moo doon salle bi ñu daan lekkee, salle à manger bi. Nee na dafa daw dugg fa doon seet ak fetal. Nee na bi commandant dawee dugg ci salle à manger bi fi ñuy lekkee di seet ak fetal, nee na en même temps l'administrateur adjoint di Donis Moom it dafa dal di daw ànd ak benn ci garde yu ñuul yi nga xamante ni bii ñoo fa nekkoon. Nee na daw doon woote ji ak wallu. Moom mi rek lañ fa waroon a reyale, moom Donis mii, ngir la mu defoon waa Njonge ñu fayul leen ko. Waaye tey tiit na ba daw ànd ak benn garde bu ñuul bi ngir woote ji ak wallu. Nee na bi loolu amee nag, ci la Henri Chautemps dégg Donis, maanaam Doni mi ànd ak garde bu ñuul bi di yuuxu wëy walloo, au secours. Jamono jooju nee na fekk na Henri Chautemps dégg na kër-kër gi ak coow li, dégg na it ñaari soxi fetal pistolet yi jéeri soqi. Mbokk yi, kon fii la ñuy yemale juróom-benneelu xaaj bi di sixième épisode bi, ndax li ñu no mayoon ci waxtu ay simili moo jot. Kon dañ leen di sant, di leen gërëm, di sàkku ci yéen rek ngeen abonné ci chaîne bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen man koo jot. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje ci juróom-ñaareelu xaaju njaayum jaam ca Bawol ak mbirum Jéeri Joor Ndeela ca Thiès.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.